Jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Passepartout Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi nga xam ni yéen a ngi bàyyi xel seen rajo RFM, la rajo de toute l'actualité. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar Ndiaye ak Passepartout ak auditeurs yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkk ci ñoom. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, jàmm def ko ci xel yi, xol yi, partout. Kon amin, yàlla na nga Yàlla am jàmm. Ku newul amin it, yàlla na la Yàlla diw jàmm ji. Ba forom rek bàyyi fa jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jaajëf.
Ndiaye.
Aba.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax.
Ngeen def ak coono yi.
Ñoo ngi sant, maa ngi nuyu waa Sénégal. Nuyu naa ñëpp daal.
Ngi bëgg ñëpp.
Del fay clim gi di ko taalaat, baal leen ma rek, maa leen ñaan loolu ngeen di jékki-jékki di ko fay ba yàgg ngeen taalaat ko. Fii du pôle nord. Fii du pôle Nord.
Waaw déet. Déet déet, bul fay nag.
Ah.
Ñun ay kaw kaw lañ, dañuy dabe.
Waaw, li ñu amuloon ci clim.
Taalal.
Ñun ñi ay banlieusards lañ, mais.
Ah déet déet.
Mais kay
Yow xëy na yow da nga koo tàmm, waaye ñun ñu jugee ci kaw ñun dañuy dabe.
man mi tàmm Ñàkk tàmm gee tax mooy sonal. Ñàkk tàmm gee tax.
Da lay sojloo.
Booy jël fay di taalaat ban sa gars yi di ñu ngi ñëw kenn par kenn, gis na.
Voilà, suñ duggee ci terrain bi, ci biir terrain bi laa wax de. Gis nga, footballu Afrique du ay football bu rafet. Jom la ak fulla ak fayda. Voilà, Coupe d'Afrique, jom, fulla ak fayda koy gagné.
Beneen équipe bi ñu ngi jàpp yoon di jëm Pire. Di xaar le candidat du social.
Ban équipe? Ay aba.
Ay waay, monsieur le maire.
Aba, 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 waxuma loolu. Aba, waxuma loolu ne non. Njaay, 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 waxal.
Waa Pire ma woo de.
Déedéet, waxuma la ko de.
Waa Pire ma woo ne ma bu ma xal waa ji.
Non,
Ne ma fexe leen ba waa ji indi kat, ma ne leen non, waa ji day jàpp.
Déclaration laa leen wax de.
Média da koy sonal ak yooyu, ñu ne ma day ñëw.
Non, dama ne.
Pire ko bëgg, Pire ko bëgg.
Damay def déclaration, n'est-ce pas loolu?
Pire, ah mais Pire woo nañ ma de.
Waaw.
Pire dañ ko bëgg de. Pire bëgg nañ ko de. Yaa ngi bañan toog di non si, mais Pire bëgg nañ ko. Pire ko bëgg.
Waaw.
Ñu Pire ko bëgg.
Déclaration bi de Njaayee ko yor.
Yow de boo xoolee ba mairie bu Pire rëcc la.
La ca teg.
Yow ñoo dul toogatoon ak yow ñun. Am nañ fulla ju toll ne foo teg tànk dootuñu ko fa teg.
Waaw, mais man maa la wax, dama koy laaj.
Ah, foo dañ la koy forcer.
Dañ la koy jox.
Ñëwoo fi, Yàlla ñu Yàlla forcer jàmm ji.
Dañ la forcer Pire gi.
Dañ la koy forcer, yow forcer ñu li nga bëgg, ñun ñu forcer la li ñu bëgg.
Est-ce que waa Pire bëgg nañ ko? Loolu lépp ne xale bi daf ko jëloon pour jël ko comme jànq. Xale bi ni ko jëloon comme jànq, fa laa jël ñëw ba ma ñëwee nañ maa tëj ci kër ga 15 jours laa fa def. Ay wàcc serviette nga ma doon doye ak di maase nit ñi ba pare, ku maase woo ba pare def massage plus. Voilà.
Bodi bodi.
Voilà, muy moom daal moom nee na mu naayef bañ dugal ko ca.
Lañ koy wooyee Ndiaye.
Mu naayef bañ dugal ko ca.
Ne lañ koy wax.
Bodi bodi.
Neen ndaw si daal nee na.
Lu ma maîtriser laa lay wax nii.
Xale bi naayif na bañ dugal ko ca, mu jële ca ëmb.
Wallaahi.
Baan yaa ngi romb lu am solo waay. Dégg ko li mu wax.
Maa ngi koy Loo miin la.
Moo tax ma cee sori. Maa xam affaire massage. Bu doon sama sax damay ñëw fekk mu jeex.
Ah, dégg nga, xale bi daal naayif na bañ dugal ko ca, mu jële ca ëmb, retourné wax ko ndaw si, ndaw si bëgg a dégager ay responsabilités. Après ndaw si doon na ko wax sax naka la ñuy def pour ñu yàq ëmb bi. Léegi bi ko Passepartout wooyee ay tout, dafa dégager woon lépp ni weddi ko, mais ci biir bi ñu ko continuer di wax ak moom, moom dem na ba accepté ko. Léegi dama lay indil bi muy wax ak ndaw si pour préparer, pour xool conseil ko nu ñuy def pour yàq ëmb bi.
Maanaam borom salon bi.
Waaw.
Bi muy wax ak booy ba fa demoon te ëmb topp ko fa.
Femme
Bismillah.
Déglu ko.
Naka affaire bi nag? Dañagul ba léegi. Ah.
Dara changé wu si.
Te yow xamoo benn docteur boo xamante ne sax dina mën a dem ci moom négocier ak yooyu noonu mën la ko dindi?
Ah, man de am na ku ma laaj, mu naan ma am na benn paa bu koy dindi, kooku moom automatique la koy def, mu koy def lay dañee, waaye moom li muy laajte dafa cher.
Ah.
Kooku mën na ko automatique la koy def, waaye moom li muy laajte daa cher.
Paa bi fu mu nekk?
Paa bi xam nga la nekk de, benn kii moom moo ko woowal, waxal ma wax, laaj ko, mën na ko nee na daal bu ñëwee automatique moom dama koy dindi, waaye moom 100 000 francs lay fayee ko.
Paa boobu moom tàng na de.
100 000 francs lay fayee ko, nag nee na moom automatique fi ngay toog toog fa lay dañee.
Léegi yow biir bi ñaata at, ñaata kii, ñaata weer la?
Nee naa la 2 mois yi bu ko am rek ci lay mën a yem normalement. Mënu koo dépassé, non.
Ah, ok.
Waaw.
Kon kay loolu dina gaaw a deñ. Nee na waaw. Léegi da ngay def xalaat moo gën a wóor de, bu dee moom da ngay dem def xalaat moo gën a wóor.
En tout cas ay léegi mu dañ rek bu dañee mi ma.
Bàyyi ko moom.
Garabu kii bi daal moom xamoon naa ne day dindi ëmb boobu noonu bi ma la waxoon noonu, nu mu tuddati naa la wax.
Essayé naa ko ba sonn, baxal naa ko ba day dore, waaye deful dara.
Xam naa nu mu xaw a dëgër nag moo tax, parce que 2 mois moom day dëgër moom. Léegi yow jéem laaj ci rek.
Waaw, dinaa la laajte, mais sama grand frère bi daa nekk au courant.
Sa lan?
Sama grand frère.
Sa grand frère bi ah ko ko.
Woon sax ne naa ko jox sa numéro mu woo la.
Ah.
Dafa obligé woon ne naa ko jox sa numéro mu woo la, ma ne ko non, man ma dinaa ko woo.
Ah, man de man maa ngi def li ma mën, parce que man nee naa la lii am na benn gel boo xamante ne moom looloo dindi bosam, waaye yow bu fekkee ne daa dëgër ba mat 2 mois, xam naa ne loolu du ko mën a dindi, te wax naa la ko ba nga baxal ko ba pare.
Baaxal naa ko ba sonn, boobu kay naan naa ko, naanati ko, def naa ko, wax naa lu ma 5 jours maa ngi koy naan.
Waaw. Te doo laaj pamara yi ba xam am na pamara yoo xam ne dañuy am ay ren yoo xam ne da koy dindi.
Pamara yi. Man maa xamoon ñu bëri te ak aussi nekk ko nga wax ko say problème aussi mooy loolu. Day dem ba egg foo xamutoon, foo bëggutoon ma egg.
Waaw, loolu te dëgg na moom. Man de maa ngi laajte ku nga xam, maa ngi laaj ku nga xam, maa ngi koy laaj, mais waxaguñ ma lu leer daal, parce que loolu daal lañ ma waxoon, te bu ñu ko waxee après ci laa la wax.
Waaw.
Waaw. Na waar de.
Ëpp na Yàlla ma.
Ah, jéem a laajte ba xam rek. Man de moom bu ma ko waxee ba léegi ku ma xam na laaj ko. Ba dañooy naan sax est-ce que nekkul yaa ëmb ak yooyu noonu.
Loolu kay bi ma ñëw sa sax boobu sama yaay gi sax dañu ñu normal jeex normal sax defu ko woon.
Ah.
Ok, su ma xamoon ne loolu lay ne exactement kay xalaatuma ko woon sax ñëw. Te tamit ni nga waxee ak man aussi comprendre ba exactement ci li ñëw lan la ma ñëw dossier tombé, mais bu dul woon loolu sax kon dama si dugg.
Waaw. Xaaral ma woo benn paa ba xam. Ok.
Léegi nag ndaw saa nga doon trouver solution pour xool naka la ñuy def pour yàq ko.
Léegi man xam nga luy sama question.
Waaw.
Mooy moom bi mu fi ñëwee vendredi di weddi ak di wax ne xamu ko woon et que boy bi bu fekkente ne dafa dem taxawaalu ba ëmb, na ñëw mu jàppale ko moo gën. Xanaa moom tegal leen koon li.
Ba boobu tegale gunge ko. Après nag lañ ko, après bi mu xale bi ñëwee ci rajo bi. Après nag dafa ba Matar woo ko mu weddi complètement. Weddi complètement. Dafa doon woo xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi jëlu ko. Ñun ñu woo ni xale bu jigéen bi ni ko su la ndaw si wooyee wuyu ko. Bi ko ndaw si wooyee wuyu ko, mu ko doon wax lu tax ngay dem ci rajo ba. Nañ jéem a trouver solution. Bi mu weddee ni moom du moom ba pare. Ni du moom, da ko doon liggéey loo comme jànq affaire yooyu. Après dafa retourné woo xale bi ba pare ni ko lu tax ngay dem rajo. Pour dëggal ka ni ëmb bi mu xale bi ëmb foofu la ko ëmbee, même su fekkee 15 fan la fa xale ba def. Rëcc daw génn bàyyi. Léegi nag li ma ci message bi may lancé mooy xale bu jigéen bii njaay suñ ko jàppalewul. Maa ngi koy répété, dina xaru mbaa su amee doom dina ko sàkkal pexe. Ndaxte benn mbokk bi yëgul ni xale bi dafa ëmb 2 mois jamono jii. Déglu ko.
Ayca.
Waaw Fatou.
Oui.
Fatou, li nga def nii, li nga def waroo ko woon def ci Fatou.
Lan moo tax?
Di def ba nga amoo problème daf ma woo pour ma jàppale.
Problème fan laa ko def? Fan laa amee ay problème man?
Loolu yëpp garaaw, loolu yëpp wax nañ ko ba fii. Koo amee problème ak.
Ou bien dama laa fenal.
Solution.
Moom moo tax ma lay naan ndax dama laa fenal.
Loolu yëpp waxuma ci, mais li
Est-ce que wax naa ci boo xamante ne ay fen la?
Loolu. Non, loolu yëpp waxatuma ci sax. Li may wax mooy nan la ñuy def pour ma jàppale la nga xool noo def. Loolu rek moo tax ma lay woo, parce que Matar woo na ma ba tegal na lépp.
C'est vrai que ma am problème bi sa kër laa ko amee tamit. Man ma am problème kay, loolu xam naa ko, moo tax ma jaraloo ma ay fen aussi. Yàlla ma la gënal fuuf, kon nag jaraloo ma ay fen. Lépp loo wax rek xamal ne ko dëgg la si man. Je suis majeur Vacciné, du ma fen kenn.
Waaw, baax na. Waaw, baax na.
Ok.
Léegi yow lépp nga bëgg yow.
Li ma bëgg man wax naa la ko ba yàgg noonu. Def naa samay kii ba sonn, aw ma ci beneen pexe kay may woote wàllu. Tant que aw ma ko ma wàllu ma ut woote wàllu, aw ma ci beneen pexe.
Léegi yow mënoo ko téye wala?
Loolu kay dee moo ma ko gënal, xalaatuma ko sax.
Xalaatuma ko sama àdduna yàlla. Mais man laaj naa la bi nga wax ma say xalaat yëpp de, ne nga woo nga paa bi, paa bi ne la.
Mais Mais li gënoon rafet balaa ngay dem nga ne ko ah.
mais risque. Man de laaj naa la, laajaat na, wax nga ma say conseil, wax nga ma say li nga man li nga xam. Man tamit essayé naa, gisuma dara, benn résultat bu nga te chaque.
Léegi yow lan nga xalaat yow?
Instant yi moom sama xam-xam du tee jeex, maa ngi déglu dal sama ay conseil. Ku ma conseil instant moom lay déglu, sauf garde.
Léegi
xalaatuma ko sax.
Léegi yow ëmb bi ñaata weer la am?
Dépassé wul 2 mois. 2 mois kese laa toog sans gis sama ay règles. May ñëw sa kër boobu samay règles setut. 2 mois, juillet ak août bi laa xam ne gisuma samay règles waaw. Kese.
Léegi yow xam nga nan ngay def? Léegi toogal nga déglu ma. Da nga bay wax yow jigéen nga de, doo góor.
Maa xam ne ko heure bu jàll rek affaire bi da ngeen di développé, te développement arrangé wut. Day dem ba toll foo xamante ne instant bi sama risque lay doonati. Sama bakkan dafay fekk balaa muy dépassé fii nag ma teel la xam ne laay def ak moom. 2 mois yi moom mun ma ko dépassé sans pour autant ma dañ sama kaw, non non.
Léegi da ngay bàyyi ma woo ma tar après ñu trouver solution. Da nga bàyyi ma jaay.
Waaw, baax na, woo ko.
Léegi yow da ngay demaat média di ko waxaat say problème. Yow li sa vie privée warul tax nga média ay média yow.
Damaa wut solution ba sonn di wut solution, solution laay wut di. Solution laay wut ndax su ma toogee croiser les bras aussi xam fan laay jëm ak moom.
Mais solution kenn du ko wutee noonu nag Fatou, solution moom kenn du ko wutee noonu.
Sama solution si yow la woon, wax nga ma li nga xam ne man tamit essayé naa li ma gisuma dara, benn résultat tamit. Man nan laay def leneen? Nan laay def?
Léegi yow foo nekk nii?
Man maa ngi fi may liggéey laa nekk nii.
Ci salon nga nekk, salon de massage?
Salon de massage naa koy déggati rek, doy na sëkk. Man da liggéeyu kër laa nekk.
Waaw, baax na. Léegi dinaa woo Matar ñu jéem a xool solution, ñu wutee solution, mais bàyyil ma jaay nga bay wax bi ngir yàlla, nga bay wax bi wax baaxul.
Waaw, woo ko ak nu mu gën a gaawee, lu solution aussi nu mu gën a gaawee. Instant yi moom xajatuma fenn parce que bu dépassé fi nit dañuy comprendre, solo ma kenn ku comprendre.
Baax na, dinaa woo Matar nii nii nii.
Dégg nga lii.
Ñëpp dégg nañ ko.
Voilà, dégg nga ko. Aba, immeuble yu bari, appartement yu bari, lii moo fa am. Je pèse très bien mes mots. Te gis nga ñiy def lii, ñam wéeruwaay la ñuy doon. Ñi leen ko war a tere ñoo fay dem di dàmpalu.
Mais mbaa xam nga ne am na ci ay professionnels yoo xam ne ay kayitu leer la ñu yor.
Ñooñu taxul may wax.
Ah ok.
Ñi nga xam ne seen métier la, ñooñu taxul may wax. Ñooñu Voilà, ñooñu ñi nga xam ne seen liggéey la, dañuy du nëbbutuwuñu, làqatuwuñu, seen liggéey la.
Clandestin yi ngay wax.
Soo demee da nga fay fekk personnel. Waaye gis benn xale bu jigéen ak ñaari jànq rek ne ci biir kër ga tëju du ngun mu nekk ngan.
Man sama question mooy est-ce que institut de beauté am na droit def massage?
Ah.
Waa ji de bañ ko laajee, muy màndi, ñu ne ko noo gisee sàngara ji, dañ ni mënuma ko wax, mënuma cee wax. Ñu ne ko lu tax, mu ne parce que je bois.
Waaw, d'accord, comprendre nañ. Waaw, non, comprendre nañ, waaw ah.
Borom kër yi.
Waaw.
Ñooy loué xale yi. Xaw ma ndax.
Mënuma ci parce que je suis un locataire.
Dégg nga, borom kër yi ñoom ñooy loué xale yi jigéen ñi loolu.
Waaw.
Yëg nañ lañ fay def ci seen biir kër yaam déet. Ah, parce que histoire bi, ña loué ca kër ga ak ña dëkk ca koñ ba ñooñu ko alerté. Te ba affaire bi jàlleeg léegi Njaay, mën naa ni dëkk bi yëpp lii fa am, parce que quartier bu ne ña ngi fay woo passe-partout. Quartier bu ne ci dëkk Ndakaar laa wax de, foo laal ña ngi fay woo passe-partout.
Ma baan yow mën naa xam, mën naa laaj benn laaj yow ak paas.
Xam naa liggéey bu dox. Waaw.
Lan mooy seen intention ci lii fi ñu toll nii?
Pour que lii dañ fi, parce que xam nga lu tax mënta dañ, nga ni du dañ. Am doon arrangé wu la.
Dafa am bailleur buy wax.
Waa bailleur borom kër gi.
Dama ci def ni maanaam luwuma koy jaay boppam. Boo ñëwee wut location nag. Non, ma laaj la lan ngay liggéey, nga wax ma ni ma nangam lay liggéey. Pour maanaam ma mën a garanti sama location quoi. Man ngaa luye nit dem ba ca biir gis ma yor beneen jikko boo xamante ni peut-être ñi nekk ci koñ bi ñu fa dëkk. Benn waay bi jëkk a signalé que ni bon, bâtiment bi am na fii ñoo xamante ni dañuy def massage ca yemuñu ci massage. Bi mu waxee loolu, ma ne ko man loolu yëguma ko. Parce que moom bi ma koy luyee, moom bi muy dugg, dañu ma man hôtel lay liggéey. Léegi mu ni ma man hôtel lay liggéey.
Léegi des fois damay am ay sama client yoo xam ne dañuy ñëw kër ga, ma leen di massage. Ma ne ko mais man léewu ma koy jaay boppam. Laaj naa ko wax, discuter nañ ci lu war a mat ñett ba ñeenti yoon. Ñëw naa ba ci moom, ma taxaw ni ko libérer appartement bi. Parce que maanaam yow même ñi ne ci koñ bi, des fois dañuy jëw jaawale appartement am ak yeneen appartement yi di leen solo. Comprendre li ma la wax?
Maanaam client mi quoi.
Client yi ñooñu fan nekk ay boroomi kër lañu. Comprendre li ma la wax? Mais nag wax dëgg yàlla, nit ak vie privée man kooku, wax dëgg yàlla, li ma ci man bëriwul. Mais nag li man li nga xamante ni moom laa ko dugalee, loolu rek laa mën a laa ma la loolu rek laa koy jàppee quoi. Bu ma demee nag ba gis changement itam, ñëw naa ni ko na nga génn. Mais xam nga génne locataire aussi dafa yomb. Parce que locataire pour nga génne ko fi mu nii, pour nga mun bopp man pour ma génne locataire, da nga dem jël UG, dem tribunal, boole ko ñoom ci seen bopp. Boo xisee ne ci lit boobu dañ lang ci téye seen xaalis ñu la fay quoi. Xam nga li ma la wax? Maa difficulté yi ñu ciy dund moo bari.
Donc loolu moo tax yow mënoo ko woon génne. Maanaam ni génne bi ni muy méttiwee quoi.
Mais xam nga Matar. Xam nga problème génne locataire dafa yombul. Parce que xam nga man bailleur la, damay loué façon client bu ne damay daje ak moom. Amoon naa fa ay client yoo xamante nii da ngay encaissé ba dugal ba pare, ngay doog a xam jikkoy client yi moom.
Waa xaar xaar mu ne parce que dafa mel ni lii nii ñoom waa koñ bi mës nañ la ko signalé.
Signalé nañ ma ko, bu mu nëbbu de. Signalé nañ ma ko, bañ ma ko signalé sax kanamu gendarmerie bu Nord Foire boobu lañ ma ko signalé, ci kanamu commandant bi. Waaw, lañ ma ko signalé. Mais boobu beneen problème bu ñu fa yóbbu quoi. Biñ ma ko signalé nag laa xam ne kon ndaw si mi ngi def leneen. Mi ngi def leneen ci bâtiment bi. Gis nga man pour mu louer maanaam ko mul góor goomul jabar wala jigéen joo xamante ni nii maanaam amul jëkkër. Ñaareel li ma koy def bëriwul, mais parce que ñaareel lu ma ko li ciy gën a bëri bu ma ko defee dama ci am problème. Comprendre nga problème bi mooy bon, peut-être dañ ko dund dund goo xamante ne du ma neex. Bi ma ñëwee maanaam bu ma duggee maanaam façon solin yi ñuy sol, xam nga man magum jëm laa, du ma gone. Da nga xam ni ñii maanaam lii nit ku yiwlu du solo nii quoi. Comprendre nga parce que nag wax dëgg yàlla man dama dul avancer ci vie privée jàmbur. Parce que koo xamante ni li muy def moom la concerne, yëfi kiyam la. Man dama ci dul nangoo avancer ci vie privée jàmbur quoi.
Kooku mooy borom kër gi.
Mooy borom kër gi. Waaw, nee na moom nag moom dina jéem a def tout pour jële ko fa, waaye génne locataire daal doonul lu yomb.
Du yomb de.
Waaw.
Waaw, li ñuy xam mooy ndax la fa doon xew yëg na ko wala yëgu ko.
Waaw, nee na dégg na ko nag.
Léeg-léeg nga gis borom kër goo xam ne lay xew ci këram du ko xam.
Waaw.
Après forte raison nga loué ba pare nag dem dëkki feneen. Waaw, donc kon moom li mu wax, nañ ko ko nangalee noonu, mooy yëgu ko.
Mi ngi noonu de.
En tout cas daal affaire massage yi moom bari na ci réew mi, bari goo xam ni. Am na quartier boo xam ne peut-être mënu maa wax nag yëpp, mais am na quartier boo xam ni bu dee da ngaa fëgg, bu ñu la ubbilee, fi ñu la ubbilee noonu fa lañ lay commencé massé, maanaam fa
Ah.
kër goo ubbi massé nan la.
Ca quartier ba.
Waaw, te booy bi baan bàyyi ñi dañuy daan seen doole.
Non, man bañuma ko daan doole de. Man néew ma ko.
Baan yow mës nañ laa massé yow?
Non, mais damay maase wu. Mais sama Non, man sama kër laay maase wu, sama diggu kër, sama kanamu ñëpp toog.
Non, mës ngaa dem ci yooyu? Njaay yow Waaw, même rek Ndiaye, yow mas ngaa dem ci salon de massage yow?
Du ma ne waa yooyu ku ma ko waxal ma jël.
Ko la ko.
Waxal ma jël.
Man moom musuma caa dem.
Ah waaw.
Man sama kër lañ may maase, ñëpp di gis.
Non, Taxam wax la.
Waaw.
Déjà pour xam ndax ñi ñuy wooy ay professionnel war nañ ko def wala waruñu ko def, mais li ma la mën a fooy mooy am na ci ay endroit yoo xamante ne ji seen liggéey yépp ci professionnalisme lañ koy teg.
Effectivement.
Da ngay gis couple yoo xamante ne ji jëkkër ak jabar ñooy ànd dem def seen séance massage, génn àndaat dem. Xam nga foofu moom yu bon munu fa am. Par contre nag ñii yoruñu kii de massage.
Il faut nañ leen Régulariser rek.
Prostitution clandestine la ñuy def. Noo mën a comprendre kuy massé nit te jàngu ko?
Il faut que ñu rek.
Ba pare yokk ca plus.
Waaw.
Plus biñ ci yokk.
Déedéet, loolu laa la wax. Par exemple yow jëlee nit fi muy wutee.
Plus gaa ma jaaxal.
jot na Malheureusement.
Non, plus gee ma
Waaw, nañ bàyyi ba suba.
Du ngeen ma laaj ndax man mës nañ maa
Yow ndax mos nañ laa maase?
Waaw, da ngeen may ma laaj sama avocat.
Allo président.
De la République, président de la République, mooy demeure historique Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902 bi sama départ ba ko daa yàgg de la ilaha illallah. Bu déclaration officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, le président de 1964 82 ba 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fa ñaar fa ñu xaar maam ci wote bëgg jot président ko kala roro fa lay wote. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, salaamaaleykum.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, joxal tur beeg sant bi fi ngay woote.
Man la Alaaji Samba Diaw, nekk fii ci Massalikul Jinaan.
Alaaji Samba Diaw.
Waaw, ancien gendarme nekk Massalikul Jinaan.
Ah, nekk Masalikul Jinaan.
Waaw, fa lañ nekk. Na ngeen def?
Ñu ngi sant ba. Alaaji Samba, lu waral sa woote?
Damaa soxla woon.
Ah, mooy Alaaji Samba bi nekk fee Masalikul Jinaan rek.
Waaw, moom la, waaw, moom la.
Góor gu baax waaye.
Damaa soxla woon président.
De président rek ñii dafa jàpp.
Ah, daa jàpp.
Dafa jàpp nag nii.
Xanaa ma waxee ci répondre bi rek.
Ah.
Man ma jottali ma ko.
Waaw, léegi kay yow mën ngaa wax li nga kii rek, bu ko defee moom bu ñu jàllale ko.
Waaw, xanaa di gën a dolli ak soññe rek. Ndax xam nga suñu réew mi réewum jàmm la. Te it wax dëgg Yàlla mag ñi ba liggéey nañ ko fi. Ku ci mel ni kilifa diine fi nekkoon liggéey nañ ko fi. Mag ñi fi nekkoon yaru lool, baax lool, te réew mi. Ni ko suñu Mata waxee rek, ku ko nar a yàqu ci boppam yooyu sa bopp yaa yàqu. Dañuy waxante lu baax te ñu jëfante lu baax. Te am réew ba ci nekkee, nguur gi na jël ñi nga xamante ne ñoom la seen xel set set te sell. Te di ko wax dëgg, nan lañ jël ñu di ko ñu koy jege te di ko wax dëgg.
Wér na, wér na.
Waaw, waaye gis nga réew mi daanaka li nga xamante ne moom la ñu amoon te moom ko. Daanaka ñu ngi koy ñàkk nag, ñu ngi koy ñàkk, ñu ngi koy ñàkk.
Waaw, wax nga dëgg, waaw, dégg naa dëgg de, mooy valeur yi, valeur yi.
Wala waaw, wala yi nga xamante ne moom la ñu amoon.
Valeur yi.
Ñu ngi koy ñàkk ndax suturaal kenn suturaatul moromam. Boole ko réseaux sociaux yi. Daan yàqante gi ci nekk, loolu day dellu am réew gannaaw. Ba gisee musiba yi nga xamante ni moo fi dal ak yenn yi ñaawteef yi bari yi am ci réew mi. Ñàkk waxante lu baax donc la.
Wér na, wér na, wér na.
Waaw, loolu Daal nee ko.
jërëjëf, jërëjëf.
Bu mu jël ñi nga xamante ne ñoo koy jaay, ñu ñuy dend ak moom.
Maanaam ñi dend ak moom te di ko jaay rek daal.
Waaw, loolu.
Te bañ a waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy jëmale réew mi kanam.
Waaw, nañ jël ñi nga xamante ne ñoo koy ndax suñu borom dana kulli xaq wala kaana mu ren.
Wér na.
Dëgg moom bu jotee nañ koy waxante, nañ jël ñi nga xamante ne ñoo koy wax dëgg, ñu di ko jege te di ko wax dëgg.
Wér na.
Waaye jël ñi nga xamante ne daanaka seen poche rek moo leen tax a jóg. Te wax dëgg Yàlla loolu doxul lu am réew.
Waaw, ñu am dañuy wokk rek jëmale seen boor.
Mu ngi c'est comme ñoom seen biir dañuy yàqante ci seen biir. Waxtuma laa ñi nga xamante ne ñoo féete suuf.
Wér na.
Waaw, kon nañuy waxante dëgg te ñuy yéenante jàmm.
Wér na.
Bu ñu bëggee réew mi am jàmm.
Wér na.
Di ko ñaanal mu am jàmm Sénégal, yal na fi Yàlla def jàmm.
Amin Diaw, amin.
Def xéewal ak tawfeex ci barki Yonent bi.
Amin, jërëjëf. Alaaj Samba, la sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, sama kàddu mu ñëwee nee ko. Comme que mënu ko jot, mu ñëwee na ma woo. Ndax li ma koy wax daa am solo lool lool lool. Nekk góor gi Massamba Diaw, nekk ancien gendarme, nekk Massamba.
Kontaan nañ ci yow, bëgg nañ ci yow.
Xam nañ lii rek ci réew mi.
Tubarkalla.
Jërëjëf, waxal ma ko.
Ancien gendarme nag du bàyyi dóor.
De bii da bàyyi doon dóore, bii moom Sëñ Tuubaa lay liggéeyal. Bii moom Sëñ Tuubaa lay liggéeyal.
Samba, votre correspondant peut-être pour le moment va appeler ultérieurement.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Merci de votre fidélité, mesdames, messieurs. Bonjour, il est 10 heures. Le bulletin d'information que nous démarrons par cette aide aux sinistrés des inondations à Touba. Le khalife général des Mourides a dégagé une enveloppe de 50 millions francs CFA. L'annonce a été faite hier par son porte-parole, Serigne Bassirou Abdoul Khadr Mbacké. Nous l'écoutons.
Lii nga xam ne moo fi xew di mbënd mi itam, nga xam ne ñu bari génn nañ seen kër, sëriñ bi diis na ci moom ndax bu sañoon képp.
La question des inondations avec son lot de sinistrés préoccupe tant le khalife. Il ne veut voir personne être chassé de sa maison par les eaux ou bien de dormir à la belle étoile. Il sait que c'est difficile pour eux, c'est pourquoi il compatit à leurs difficultés. C'est dur, mais qu'il sache que c'est la volonté divine et que Serigne Touba va le